Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf. Kon xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew, dañ koy doore ci réewum Soudan. Mu mel ni nag njiite réewum États-Unis jamono ji wax na ni dinañ def seen kéemtulaay kàttan ngir mën a dakkandil xeex boobu, waaye nu mu gën a gaawee rek ngir rek jàmm mën a dellu ci gox boobu, ñu mën a dellusiwaat ci jàmm ji nga xam ne ci lañ nekkoon. Waaye nag mu mel ni loolu mooy priorité bi nga xam ne lal nañ ko ngir mën a dakkandil xeex boobu. Noonu sax ci la njiite réewum États-Unis wax ni dina amal liggéey bu am solo ci réewum États-Unis, ànd ko Arabie Saoudite ak Émirats ak Égypte, ngir mën a dakal xëccoo boobu ca boobule gox. Ci noonu sax ci lañ bëgg a amalum ndaje ci ñeenti réew yooyu, boole sax réew Qatar ak Turquie, ngir nan la ñu mën a amee solution bu gën a gaaw ngir dakkanil xeex. Mu mel ni ci ñetti poñ yi nga xam ni moom la ko tënk mooy fexe ba guerre bi dakkandi, waaye nag mbirum politique. Ñetteel bi mooy ñu tabaxaat dëkk ba ba jàmm mën fa dellu. Bu dee ca Nigéria nag, kuréelu catholique ba féete ca réew ma wax nañ ni lu toll ci 227 ci ay ndongo kidnappé nañ leen foofu ca dëkk ba, ci benn jàngukaayu catholique bu féete woon foofu ca réew ma. Ci loolu sax ci lañ leeral ne lu ëpp ci 200 donga ak 12 ci ay jàngale jot nañ leen a kidnappé ca école boobu. Waaye kii di Daniel Atori mi nga xam ne mooy wax ci turu catholique ya féete foofu, waaye wax nañ ni daal ñi nga xam ne ñoo kidnappé ñooñu dañoo nekkoon ñu armé wu, waaye daal di jël foofu ca école bu ñuy wax Saint Marie, féete ca benn village bu ñuy wax Baberi. Kidnappé nañ lu toll ci 215 ci ay donga, waaye ak 12 ci ay jàngalekat. Ci noonu sax amal na ab doxub nemmee ci bërëbu jàngkaay boobu ak ci kër ñi nga xam ne ñooy tutànk yooyu ñu kidnappé. Waaye nag mu wax ni ñoo ngi liggéey ngir ànd ak ñi nga xam ne ñooy soldaar yi ngir mën a teg loxo ñooñu def loolu nga xam ne mooy ñaawteef yi. Waaye ñu dalal xel yi bu baax ni dinañ fexe def seen kéemtulaay kàttan ngir teg leen loxo. Bu dee ci réew Bretagne nag, mu mel ni jamono ji dañ fa nemmeeku ci seen waax ya benn bato boo xam ne kii ko moom mooy réewum Russie, waaye nag bato la boo xam ne day ñëw ngir espionner réewum Bretagne, waaye nag dafa amaale ay jumtukaay yoo xam ni pour xeex la. Waaye nag ñu ngi bàyyiloo xel réewum Russie ni seen bato boobu ñoom repéré nañ ko te xam nañ ni moo ngi ci géej gi, waaye nag ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax bépp yëngu ak doxal boo xam ne bato bi ñu ngi koy am. Nee nañ nag ñoo ngi koy saytu bu baax a baax. Ci noonu sax ci lañ wax ni bato ba mu nga guddee lu toll ci 34 mètre, te am na ay matériel yu bëree bëri yoo xam ni dañ koy jëfandikoo ngir xeex. Bu dee ca Israël, ñi nga xam ne ñooy takk der wax nañu daal jot nañoo faat 13 ci ay ndaw yoo xam ne dañoo bokkoon ci kuréelu Hamas ga féete foofu ca Liban, doonoon ay daw làqu. Loolu nag ñu ngi ko amal ci ay cong yu mu amaloon jaare ko ci jaww ji ci bërëb bu ñuy wax Muxayyam Aynul Xalwa. Ña féete woon foofu nag nekkoon waa Palestine ñi nga xam ne ay daw làqu lañu woon foofu ca Liban. Ñu ni 13 yooyu nag nga xam ne waa Israël faat nañ leen, jotuñoo xam ci wan askan lañ bokk. Ñoom nag ñu jàpp yooyu ñu faat ay terroriste lañ yoo xam ne dañoo bokk ci kuréel googu di Hamas. Ci noonu sax ñu ni am na kenn koo xam ne mi ñu ci woon ca ñu ràññee ko muy Jihad Seydawi, nekkoon kenn koo xam ne da daan former soldat yooyu féete woon ca Hamas. Ci loolu ci lañ wax ni daal loolu nga xam ne waa Israël amal nañ ko ay tooñ la, te ñi nga xam ne ñoom lay rey ay civil la yoo xam ne seen yoon. Bu dee ca États-Unis, kii di njiitu réew ma di Donald Trump wax nañu daal dana jàppale ki nga xam ne mooy njiitu réewum ngir jàmm mën a dellusi foofu ca réewum ci diggante xeex bi nga xam ne mi ngi koy amal ak réewum Russie. Ci noonu sax ci la wax ni moom mi ngi doon xaar guerre bi dakkandi ci diir bu yàgg, waaye ba léegi moo ngi continuer. Waaye nag wax na ni loolu nag mi ngi aju ci ñaari kilifa yi réew mi, muy njiitu réewum Russie ak Ukraine. Ci noonu sax ci la njiitu réewum États-Unis wax ni dafa bëgg a baral jéego yi ngir ñu mën a dakkal xeex bi ci waxtu gën a gaaw ci diggante réewum Ukraine ak Russie, te mu ni am na ci yaakaar lool ni tànk yi nga xam ne dina ko ci dox dina yomb lool. Waaye mu ni dina amal comme jéego yi nga xam ne dina ko ci diggante Israël ak Hamas ba ñu wéer ni ngànnaay yi. Loolu daal dina dox jéego yu ni mel ci diggante réewum Ukraine ak Russie ci nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, li ma fi jotoon a ruus ci xibaaru ay bi si ñeel bitim réew. Jërë ngeen jëf.